بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر.
Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, maa ngi leen di nuyu ci ndigalu Cheikh Mamadou Mountakha, mu jaar ci Sëriñ Mamor mii nga xam ne day mbokkam, di wëllëreem ci liggéey bi, di taalibeem ngir jëmmi Sëriñ Tuuba. Sëriñ bi, ni mu ko baaxoo waxee rek, ànd ak bokkam yépp ci liggéey bi, bokk yépp ànd yéene ko ci ndam, ba tax kenn ku nekk wet ga nga féete nga defa taxaw taxawaay bu rafet bu matale, ba waxtu wu nekk sëriñ bi di wax xelam mu dal ak mbégteem, ndax ni bokk yi ànd ak moom liggéey bi, àndin wu matal sëkk, wu rafet lool, ànd ak Pastef. Moo tax bokkam yi itam kenn ku ci nekk am na liggéey boo xam ne dala ko féetale ci liggéey bi. Liggéey boobee bu ci jubloo daf lay sant nga taxawee liggéey booba. Loolu bu liñ bëgg a wax mooy Sëriñ Mamour mii waxoon nañ ko ci ay wax yu ñu waxoon ci ginnaaw bi ñuy bañ kuy waxal sëñ bi wax joo xam ne jógewul ci sëriñ bi. Ñu xamle woon ne sëriñ bi day leen lu nekk am na ku mu koy wax loo, di ko liggéeyloo ca loola. Waaye lépp loo xam ne jëm na ci am njàng, mu mel ne njàngum alxuraan ak xasida, Sëriñ Mamour mii moom Sëriñ Fàllilu moom la koy taxawuloo. Waxtu wu ne itam Sëriñ Mamour liggéey boobu mu di ko ànd ak bokk yi àndin wu rafet, nekk mooy waa rabitatul madaris alxuraaniya bi ci dëkk bi. Te sëriñ bi ko Sëriñ Basirum Sëriñ Fàllu jiitee ci dëkk bi, sëriñ ànd ko Sëriñ Basirum Sëriñ Abibu, Sëriñ Xaali Jaxate mii ànd ak ñoom liggéey booba, ba tax lépp lu ci Sëriñ Muntaxa defaloo Sëriñ Mamor, Sëriñ Mamor Sëriñ Xaali mii la koy àndal. Nekk noonu itam daayiratul Muxaddamatul Xidma bi nga xam ne sëriñ bi daf leen di liggéeyloo ci jumaa ji ak lu ci aju, muy mbirum diine rek. Mbirum diine bu ñu ko waxee kon Baqiya la ci bokk wala armeel yëpp bokk ci, ak jumaa yi ci dëkk bi yëpp. Waxoon na ne bëgguñu boole seen bopp, ñu tënku ci benn tënk, te boobaa itam waa Muxaddamatul Xidma la waxoon ñu leen soññ ñu ànd nas ba. Waaye loolu lépp ngir bañ a guddal, ci gàttal, Sëriñ Mamoor mii la sëñ bi yónni, bëgg lam ko daan yónni ci soññee buñ jàngawaat alxuraan ñu jotliwaat ko, bëgg ñu defaat njàng mooma. Loolu nag Sëriñ Mamoor mooy leeral nag ko sëriñ bi waxee ak na ko sëriñ bi bëggee ak nam bëgg mu tëdd ne ba mu demee na mu daan demee. Te na mu daan demee mooy amin wu rafet, wu sell, wu matale, woo xam ne la ci war lépp ci taxawaay danañ ko ci def, moo ñii ma ko àndal nii ma ko waxee. La ci war ci ay pasteef yëpp, pas-pas yëpp ñu daan ko def, la ci ñaan war ci ay ñaan yëpp ñu daan ko def. Ba tax luñ ca mas a ñaanit rafetees na ci njort, ndax lu ca bari dañ ko daal di gis ci saasa. Lu mel ne yàgg nañoo baaxoo mu gëj a taw, mel ne dañuy soxlam ndox, ñu def njàngam alxuraan mi fas ci ñaan, balaa yàgg ñu gisub taw. Ci loolu lañ mën a gëmee ne leneen lañ ci ñaanit noonu lay nangoo ni taw ba nangoo. Kon loolu ak xel mu dal ak rafet njort ak sant Yàlla rek lañ cee mën a boole. Kon ñu jox Sëriñ Mamor mu jottali yónneenu sëriñ bi, lu mu ci jottaliwaat kenn ci bokkam yi ñu bokkal liggéey bi it, kooku la mu ci war a jottali mu jottali ko, bañ nase ko nañ ko daan dese, ba tàmbali ko ci bismillahi rahmaani rahim, jeexale ko ci alhamdulillahi rabbil alamin.
Auzu billahi mina sheytaani rajim.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi waxdahu, wasalaatu wasalaamu ala man la nabiya baadahu, wa akbaru ridwaani min Allahi taala ala abdillahi wa xadimi rasulihi mawlana Cheikhul Xadim. Bokki jullit yi fi teew yépp, bokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu maag sama bokk yu baax yi ma àndal te yàgg koo ànd ak ñoom, te ña ci jiitu di ñii fi Cheikh Mountakha yabal ñu ànd kook nun, muy Serigne Cheikh Mbacke moom Sëriñ Abdou Latif ak sëñ Xaadim Diop mii nekk ci kër gi, ak ñi nga xam ñoom lañ ko daa àndal te wax gàttug waxtu wi te ak seenu génn tax fekke wuñ ko, muy sëñ Mountakha Mbacke moom sëñ Mamor Pakala ak sëñ Cheikh Mbacke doomam, ñoom ñi ñu boole doon ci liggéey bi. Ànd ko itam ak ñi ñu ko daan àndal naka jekk, muy ñi suñ kilifa yu baax yi nga xam ñoo jiite Rabitatul Madaris Alquraaniyya fii Touba, sëriñ Basiiru Mbàkke moom sëriñ Fallilu ak sëriñ Basiiru Mbàkke moom sëriñ Habibu ak sëñ Xaadi Jaxate mi nga xam ne fu ñu nekkut moo leen fay nekkal, fu ñu war a jël kàddu moo leen fay jëlal kàddu. Ànd ko ak Cheikh Ibrahima Sy mi nga xam ne mooy itam noo seq liggéey bi, tam di ci def jéego yu am solo, waaye di ànd ko waa Muxaddamatul Xidma ni ko sëriñ bi waxee léegi, ñoom ñi nga xam ne barab ba ñuy sëriñ bi bëggee lii muy bëgg a waxlu fañ koy defee ñoo fa nekk te nekk fa nekkin wu sell ci ngi jël sëñ Afiya Buso, muy waa Muxaddamatul Xidma. Kon nun ñoon ñëpp noo fi bokk teew gannaaw buñ jotee ndigal ci sëriñ bi mu jaar ci Seex Basiiru Mbàkke moom sëñ Abdul Qadir. Sëriñ bi feddli na ko léegi ci bëccëg maag sëñ Seex Abdou Latif, mu wax ni dafa bëgg ginnaaw bu mu nuyoo bokki taalibe yëpp, nuyu bokki jullit yëpp, nuyu kilifa yi diine yëpp, sant leen, gërëm leen ci mboolem lu weesu, ci lépp loo xam ne lii sémb na ko, sémbal na ko lislaam, sémbal ko sëriñ bi, waxtu wu leen ca woo ñu defe ko noo xam ni kawe na njortam, rawatina njabootu Sëriñ Touba gi mu bokkal Sëriñ Touba di bokki boppam bi ci wàll yëpp, moo xam ci wàllu Mbàkke la, moo xam ci wàllu Mbusoo bi la, rawatina taalibe Sëriñ Touba yu mag yi nga xam ni wax nañu lépp lu sëriñ bi lu ko suñ borom may, lu may rëy rëy ci ñoom la ko feeñale, ndax moo wax ni wali qaada ahbaban bihim usiru nuska, muy seexi Sëriñ Touba yi. Mu wax ne mi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp ci taxawaay boobu nga xam ni lépp loo xam ne woote na ko dana ànd nañ ko ak ñoom nam nañ ko war a àndee ak moom. Sëriñ bi leeral na ko léegi, mi ngi leen ci sant di leen ci gërëm, di wax ne nag lam daan wax rek lay waxaat, lam daan jottali it lay jottaliwaat, ndax lislaam lépp àdduna sépp baamtu la. Wax nañ ko fi ba tàyyi, julli juróom baamtu la, kenn dina julli naa tisbaar démb duma ko julliwaat te na nga ko defe woon nga koy defewaat. Moo tax lii sëriñ bi digle itam lu ndigal li jegee jegee ak lu mu soree soree nañ ko defe woon rek lañ koy defewaat, na mu ko waxe woon rek lañ koy waxewaat. Li tax mu di ko def mooy saa bu jamono tolloo béréb yu bokkut ak njàng ñaari jàng yi nga xam ne moom at mu jot ñu def ko, muy njàngum tamxarit ak njàngum rajab, diggante bi fu mu fi xoole ne ci la ko yàllay won, fu mu fi xoole ne warees naa delluwaat ci yàlla, jéggalu ko, delluwaat ci téereem bi, delluwaat ci xasaay di sëriñ bi, mu woote ñu def ko. Moo waral mu ni bayit bi nga xam ne Sëriñ Tuubaa ko wax, buy dellu ci alxuraan ak xasaayit fii la koy teg: wasiqtu fi sirri wa fil i'laani bika wa bil maahi wa bil quraani. Sëriñ Tuubaa dafa wax ni dëgërloo na, jàpp na ci yàlla bu dëgër, waaye boole koog jàpp ci yonent bi nga xam ne mooy almaahi, mooy ay kiy fari bàkkaar, waaye boole koog alquran. Bu ne almaahi nag moo indi xasaayit yi, ndax sëriñ bu toppee yonent bi la ëpp la gën a am solo ci li mu koy liggéeyal mooy am daax yi ak salawaat yi. Moo tax fu mu woote njàngum alxuraan woote njàngum xasaayit fa wet ga. Njàng moom nga xam ne itam saa bu ko wootee suñ mbokk mu baax moom di sëriñ Amsatu Mbàkke moom sëriñ Suwaybu moom moo koy jiite, moom itam ñoo bokk jataay bi noo ko fi nekkal. Mu wax ne dafa bëgg bu alxames jii di ñëw di 26 ci weeru sawaal, ñun ñëpp ñu bokk defaat nañ defoon, tuub jëm ci yàlla, jéggalu ko, toroxlu jëm ci moom, Jàng alxuraan nañ ko daan jànge, jàng xasaayit nañ ko daan jànge, ñaan suñ borom moom mi nga xam ne dara tëwu ko, te moom lépp, te léppi sëriñ bi, sëriñ bi di léppam, ñu bokk jàng alxuraan jooju njàngin mu sell ci jumaa ju mag ji nu mu gën a baree, ak ci jumaa yi ci dëkk bi yëpp, ak ci daara alxuraan yi, ak ci daayira yi, barab bi daayira yi, fépp fu fi waay nekk ci ñett barab yooyu yi nga jàng fa alxuraan, jàng fa xasaayit ci bisub alxames bi, ñaan suñ borom teggi tiis tiis yi nekk ci réew mi, teggi tiis tiis yi nekk ci àdduna si, yërëm bindeef yi, defal leen jàmm ak salaam. Nawet bi nu jëm itam ñu fasaale ci suñu borom def ko nawet bu barkeel, bu teel, bu barkeel, bu tooy, bu barkeel, ten muurloo ko. Loolu la sëñ boo xam ne moom la jublu ci njàng mi. Xam naa la ci des rek mooy ñi ci sëñ Xaalis dina ko àggale, moo di niñ koy defee. Wax ne ni ñuy defee julli ajjuma yi, di ko defee, defe woon ko julli xiit gi, lépp tegu ci yoon, mu tolloog ni jamono, li jamono laaj lépp tolloog moom. Te suñ mbokk yi daayira Muxaddamatul Xidma def ci jéego yi am solo. Noonee la wax ne bu ñuy jàng alxuraan ji nañ ko jànge noonu ci jumaa ji, nañ ko jànge noonu ci jàkka yi, nañ ko jànge noonu ci daayira yi, nañ ko jànge noonu ci fépp fuñ koy jànge. Ku mënta jëm ci daara yi, mën a dem ci itam sa kër, fa sa biir kër mën nga ko faa def, yaag sa njaboot. Mu wax ni nag ni mi ngi fasal boppam, di fasal képp ku yaakaar Serigne Touba, di fasal képp ku jullit, bayit yi nga xam ni Serigne Touba moo ko boole njabootu yonent bépp sallallahu alayhi wa sallam, ngir yéene leen lu baax, ngir yéene leen jàmm, sunu Borom defal nu ko ci njàng mii. Te moo di li Serigne Touba wax ni: wa aslihan ummata xayri mursali wa farrijan anhum jamian ya ali, warham wa barik summa aafi kullahum wa najjihim waltuf bihim waxfir lahum. Jàpp naa ne ku dégg loolu, sëriñ bi ñaan ko, te moo fi Sëriñ Touba, ci làmmiñu Sëriñ Touba la ko wax. Suñ ñëpp sunum xel war naa dal, sun yaakaar dolli ko ci xam ne na mu ko bëggee noonu la ko suñu borom di defale ci barkeb Sëriñ Touba, barkeb yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te moo di ñaanal xeetu yonent bi, suñu borom defaraat seeni mbir, wuññi seeni njàqare, defal leen yërmande, barkeel seeni liggéey, jàmmal leen, musal leen, ñeewante leen, jéggal leen. Loolu nag yaakaar naa ñëpp ko soxla. Bu loolu weesoo itam, biir njàngum alxuraan mi dañuy def njàng waxtu wu nekk, suñu borom day def tawféexi mu dajeeg benn ci bisi doomi Serigne Touba yi. Tey jii mu dajeeg bisub Cheikh Abdoul Ahad mi nga xam ni ak njàmbaaram ci yoon wi ak njàmbaaram ñëpp xam nañ ko. Mu wax ni kon nañ ko ci fasaale, waaye fasaale ci njabootu Serigne Touba gépp, ay doomam ak i sëtam ak i seexam ñëpp ñu fasaale leen ci barke alxuraan ji ñuy jàng. Nee na itam nam ko daan soññee rek, barab bu ñu koy jànge, ku fa mën a yóbbu ay teraanga, mën faa yóbbu lu ñu jëfandikoo, mën faa yóbbu lu ay, moo xam ak lekk la, moo xam lu ñuy naan la, moo xam lu ñuy jëfandikoo lu mën doon, moo xam ay sarax la, loo ca man, yow mi fekkewul njàng wala nga fekk ko te man ko, loo ca man da nga def ko, te xam ni sunu borom mooy ki nga xam ne kii moo lay fay ci barkeb Serigne Touba, barkeb Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mi ngi sant ñëpp, mi ngi gërëm ñëpp. Nam ko wax woon de, mënewu ma ko na, waaye ku ne xam na pëstéefub sëriñ bi ci Serigne Touba, ku ne xam na yéeneem ci taalibe Serigne Touba yi, ku ne xam na yéeneem ci bokkam yi mu bokkal Serigne Touba, ku ne xam na yéeneem ji mu am ci bokki jullitam yi, waaye ku ne xam ne yéene ji mu am ci kilifa yi diine yi nga xam ne ñoom la seqal liggéey bu lislaam bi. Kon nag ñoo ngi ñaan ci barkeb Serigne Touba, lépp lu mu yéene, yéene ko ñoo ñi ma wax, Yàlla na ko Yàlla def na mu ko bëggee, te ñun ñëpp ñu fekke ko. Loolu kàddu yooyu la sëñ boo xam ne nañ ko jottali. Ñu ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di ko ñaanal ci barkeb Serigne Touba mi nga xam ne moom la fi nekkal. Lépp lu mu bëgg defal sëriñ bi, te naal yi bari na, te sell, te lépp di njariñ loo xam ne bu àggee murit yëpp danañ am jàmm, jullit yëpp danañ am jàmm. Yàlla na ko ci Yàlla jàppale te fekk ko ñëpp. Wa axiru da'waana an alhamdulillahi rabbil alamin.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Kon gannaaw bu ñu jiitalee ñaanal saahibul fadila Sëriñ Tuubaa Cheikh Mouhamadoul Mountakha, suñu borom yokk aw fanam akuk wéram, gën koo kàttanal ba liggéeyub lislaam bi nekk ci loxoom mu yóbbu ko fu kawe njort yëpp, ànd kook moom ci barkeb sëriñ bi. Ni ko sëriñ Mamor waxe, alxamis jii di ñëw di 26 fan ci weeru sawaal, muy weeru kori wii ñu nekk, 1441, Dëppoo ak 18 fan ci weeru juillet, juin, ci kon 18 fan ci weeru tubaab, sëriñ bi digal képp kuy ab murit te sàkku ci képp kuy ab jullit ñu maase dellu ci suñu borom, tuubal ko, jégglu ko, balonte ay xaq ci suñu biir, sàkk ay sarax te jàng alquran kem suñu kàttan ba julli tisbaar. Loolu nag taamu na bu dee fii ci Touba ñu tàmbalee ko ci jumaa ju mag ji, te sàmmonteeg defin wi nga xam ne sëriñ Mamor junñi na ko te sëriñ bi digle ko ci lii jamono toll. Toogaay yi ñu di ko soreele ñi nga xam ne ñiñ fekk niñ leen ko sante, muy waa Muxaddamatul Xidma yi koy taxawu ak jeneen jumaa ju mu doon ci dëkk bi ak barab yiñ ko fay defee, ñu sàmmonteeg loola. Waaye noonu la bëggee ñu yaatal ko ci biir réew mi, mbooleem kër Sëñ Tuubaa yi ak dajeewukaay yi daayira yi ak barabi mbooloo yi ba ca bitim réew, mi ngi leen koy digal tey sàkku ci mbokki jullit yi ñu àndandoo ko, muy bisub jàng alxuraan, tuubal suñu borom ak jéggalu ko. Loola it sàkku na ci mbokki jullit yépp, su bis baa lu ca waay man ci ay sarax mu yóbbu ko ca barab yañ koy defe, ñu jox ko way néew doole ya fay ñëw. Lu waay mën a defit ci ay bernde mu def ko yóbbu ngir ña nga xam ne ñoo fay dajee ñu terale leen ko, te fasal ko ci moom ci boppam gudd fan ak wér, boole ko kook njaboot Sëñ Tuubaa gépp, waaye boole ko kook kilifa yi diine yépp ak jullit yépp. Waaye nag fas ci tamit tolluwaay bii ak bii àddina toll, mbas mii fi nekk, suñu borom jeexal ko takk ak mboolem lam àndal, te ubbi nawet bi ubbi jàmm, mu yaatu teel tooy, te lépp ànd ak jàmm, ñu muurloo ko. Kon daal loolu la sëriñ bi wax ne mi ngi ciy soññee, bëgg ñu maase ca, te luñ ca góorgóorlu du doy, te sàmmonte ak taxawaay yooyu yi mu ci wax ngir li ko waxtu wi laaj. Gannaaw loolu it, ci turu daaray alquran yépp, ñuy jotal ak cant bu baax a baax a baax a baax akuk ñaan Cheikh Mouhamadoul Mountakha, di ko seedeel lu bàyyi ko ci daara yépp jaar ci sëriñ Mamor mii, ne ko taxawaay bi mu taxawal boppam mu jëm ci daara yi, ca la jiitu tolluwaay bi, waaye rawat na ci tolluwaay bii ak digal gi mu ko digal mbooloo mi. Loola daara yi yëg na ko bu baax te jàppale na leen bu baax a baax. Daara yi sant nañ ca bu baax te di ko ñaanal. Jëfam yi mat na sëkk. Mbooloo mi mu woowoo nit wuyu nañu. Fenn fu nekk ay xéewal bàyyikoo na fa dem ci daara yi. Ba wax dëgg Yàlla, sant am na bu wér a wér. Ñëpp tiitoon nañ, defe ne jafe na, waaye daa mel ne sax far dafa gën a yomb. Te loolu gannaaw Yàlla taxawaayam boobu moo ko waral. Kon ñu ngi ko ci sant bu baax te di ko ñaanal suñu borom nangul ko, yokk aw fanam ak wéram, te nangul it mbooleem ñi nga xam ne topp nañ ndigal lool yi. Kon ñu ngi sant bu baax a baax, di ñaan, di ko ñaanal fanu gudd ak wér, yàgg koo jiite, ñu yàgg cee ànd ak moom ci barkeb sëriñ bi. Li ci des, incha allahu taala, suñu mbokki Muxaddamatul Xidma danañu gën a jotal defiin wi. Kon bismillah.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa qadimihi wa mawala. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara bu baax. Nuyoo bi ak ziyaara bi nag, ñu di ko tàmbalee ci saaxibul fadila, Cheikh Mouhamadoul Mountakha, di ñaan sunu borom mu sàmm ko te aar ko te dëgëral ko, defal ko gudd fan gu ànd ak wér ba mu àggale naal yépp. Di jaarale nuyoo bi ci sunu kilifa gu tedd gii toog, di Sëriñ Mamor moom Cheikh Mouhamadul Fadil, di ko ñaanal moom itam loolu ñu ñaanal kilifam gu baax googu. Di jottali rek ay kàddu ci ndigalam yi nga xam ne jottali nañu ko mu bàyyi ko ci sëriñ bi. Ni ñu ko dégg ñun ñëpp, sëriñ bi dafa santaane njàngum alquran ci jumaa ji alxames jii di ñëw, di 18 fan ci weeru juin, tolloo ak 26 fan ci weeru kori wi. Sëriñ bi nag wax ne ndigal ya mu joxe woon ñuy sàmmonteeg moom ci jumaa ji, ndigal yooyu itam ci julli yi, ndigal yooyu la joxe ñuy sàmmonte ak moom ci njàngum alquran mi. Loolu mooy la ci njëkk: kuy ñëw, booy ñëw na nga takk masque yi nga niñ ko santaane. Boo agsee ci bunt bi na nga raxasu wala nga diwoo sel. Boo dikkee itam na nga dem ba fa nga xam ne fa la ñuy wone ku fa war a toog, ci ni ñuy tàqalee diggante yi ba kenn ku nekk du sësaloo ak moroomam, ci li nga xam ne noonu la ko jamono laaje ci jamono yi ñu toll.
Nga toog foofa. Te bu barab bi feesee itam, kenn ku nekk xool feneen fu yaatu foo xam ne mën na ko faa defee, ni ko sëriñ Mamor waxee léegi, nga defee ko foofa. Dafa santaane nag ne nañu njëkkee ci jumaay Tuubaa ji, waaye kon buñ ñëwee nañu def noonu. Bu ñu àggee ci war a génn itam, nam ko waxee woon ci julli àjjuma yi rek, ñu def ndànk, bañ a dajaloo ci bunt yi, bañ cee raj-rajloo, ndax wax na ne lañ doon bañ ci jaxasoo bi ci biir jumaa ji, sàkkuwul ñu bàyyi bay génn di ko def, ndax nañ ko bañe woon ca dugg ba, bañe woon ko ci jataay, noonu lañ ko bañee itam ci génn bi. Kon nag ku ñëw na sàmmonte ak yooyu nga xam ne sëriñ bi santaane na ko. Incha allahu taala, waa daayira Muxaddamatul Xidma, nañ ko daan, niñ koy defee ci julli yi, fas nañ ko yéenee jëfe noonu nga xam ne noonu la ko sëriñ bi digale itam ci njàngum alxuraan mi. Danañ sàmmonte itam ak lépp loo xam ne sëriñ bi digle na ne nañu ko sàmmonte ci jumaa ji, incha allahu taala. Dañuy ñaan nag bokki taaliba yépp ak bokki sëriñ daara yépp ñu jàppalante ak ñoom ci nii nga xam ne noonu la ko sëriñ bi santaane, ñu fexe ba sëriñ bi amee ko noonu. Ndax waxoon naa ko fii kat, sëriñ bi kat loolu bu ko dee santaane, yéene ñu jàmm rek moo tax mu dañu ko digal, yéene ñu wér rek moo tax mu dañu ko digal. Ndax moom ab sàmm la ci noonu, ab sàmm nag bu sañoon dana jofal te du réerle, du ruurle. Yàlla na ko Yàlla gën a jàppale ba yooyu mu ñu bañal nun ñu bañ a feddi géewu bay réer mbaa ñuy ruur ci barkeem. Di wax itam képp koo xam ne yaa ngi ñëw te di fi indi ay xéewal, nañ ko daan waxee, am na ay barab yoo xam ne danañu ko dagg ci biir jumaa ji, muy tudde ko ay waañ, ngir képp koo xam ne andi nga lu ñu war a jëfandikoo, moo xam muy lu ñuy naan, moo xam muy lu ñuy lekk, na ko yóbbu ca barab boobee. Incha allahu danañ ko séddale nañu ko daan defee te dara du yàqu. Waaye taamuwuñ nag kuy andi di teg ci perong bi fu la neex, wala ngay séddalee fu la neex mu di fa tuuru. Jamonoy nawet la ñu nekk, barab bi itam ay karo la, am na foo koy teg mën nga cee jublu lu baax mu mujj jur ay lor yu baree baree bari. Te loolu nag ñaanaluñ ko kenn, yéenewuñ ko kenn. Kon nañu ko andi, ñi ko war a séddale danañ ko séddale. Suñ noppee fu ca laaj raxas danañ ko raxas ba mu set, lu mu laaj ci ab toppatoo danañ ko ca def. Waaye bu kenn feddi géewu di joxeel sa bopp. Loolu daal mooy yi nga xam ne bëggoon nañ ko cee sànni. Mooy kuy ñëw na nga takk masque, boo agsee na nga raxasu wala nga raxasoo sel bi, boo agsee na nga dem toog fa nga war a toog te dal, jàng ba sëriñ bi yeewee ñu jóg ndànk. Xéewal yi itam ku ko andi na ko yóbbu ci barab yi ñu koy joxee, danañu ko fekk ñay jàng fañ leen war a fekk, jox leen ko incha allahu taala. Ñi ngi sant ñëpp, di séntu ñëpp, di jàpp ne ñëpp itam danañ jàppalante ak ñun ci ndigal li, ci ni ko sëriñ bi santaane, incha allahu taala. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.